Moom dafa xaraam moom ci lislaam.
Ni ñu koy defee.
Ni ñu koy defee nii dafa xaraam.
Xëy na peut-être Loolu moo tax Modou Lo moom bàyyi na ay.
Dégg Waaw kañ, beneen bi ci des aussi mooy jaajëfe Modou Lo. Xamul tax? Parce que Modou Lo xamal nañu ne mystique mën naa ñàkk ci làmb, terewul ngay dóor gaa yi ñuy daanu.
Waaw, vraiment.
Modou Lo moom jërëjëfe moom. Moom fi mu ne nii. Waaw.
Jërëjëfe moom.
Waaw.
Moom may ma tuuti.
Waaw.
Ah, kon kii jërëjëfe moom ci ñàkk mystique bi.
Waaw.
Waaw, mais génne awraam yi nag.
Waaw kañ, loolu mooy beneen problème bi. Loolu mooy beneen problème, mais mystique dafa gën a garaaw lépp ci l'islam. Xamul tax? Parce que mystique dafay génn nit ci l'islam. Dafa am ci islam bàkkaar yoo xam ne soo ko defee da ngay continuer nekk jullit. Am bàkkaar yoo xam ne boo ko defee nekkatoo ab jullit. Dafa am ci l'islam bàkkaar, maanaam fi mu ne nit mën naa futtee ko ba ne dungu di dox ci mbedd mi, daanu dee dem aljanna. Loolu mën naa ne. Waaye nit ku takk téere, takk gàllaaj ak yëf yëfaan, boo faatoo dugg sawara ci saa yooyu. Loolu la Rasulullah wax. Yonent bi alayhi salaatu salaam, benn waaye daa ñëw ci moom, takk benn aw fas fii ci loxo bi, di ko nuyu. Yonent bi téye loxoom. Waa ji insisté, yonent bi téye loxoom. Am ku ko wokk ci gaañi ne ko li nga takk moom moo tax. Waa ji dagg fas bi sànni koy sànni, aw fas laa war a fas, dagg fas bi sànni. Yonent bi daal di ko mu jox loxo yonent bi, yonent bi xool gisul fas bi, daal di jël loxoom ne ko waat naa ci Yàlla mu yor sama bakkan ne boo faatu woon léegi dugg sawara, doo texe mukk ci àdduna. Kon yooyu dafa garaaw, dafa dangereux. Mbërum làmb, à partir de 13 heures nga takk ko ay jàjji ba 19 heures tekki woo ko, ci diggante boobu li fa mën a xew kenn xamul nu mu toll.
Dégg naa Imam Galadio Ka mu wax ni ku dee ñu tekk ci yow dara
doo texe, doo texe abadan. Dernier point bi nag mooy mbirum sangu, parce que sànq ci reportage bi ngeen def, am na soxna su ne ñëpp ay ñaanlu. Man baat yooyu daf maa ñor: sangoo saafara, ñaanlu, muslaay, Ëwlu, yooyu baat yu ma ñor la.
ëwlu.
Xam nga lu tax? Parce que ay baat yu ñu déformé la, ay baat yu ñu naxee ay nit la. Mooy dañu am solo de, di ko leeral dafa am solo. Sénégal bu dee 18 millions habitants lañ, ñetti xeeti mbooloo ñooy dem ci njabarkat yi, ñu nax leen ci ay baat. Benn mbooloo mi, ñoom bu ñu jógee dem ci njabarkat, te njabarkat ba dañ koy tuddee ab sëriñ léeg-léeg, nasaraan ci di ko tuddee marabout léeg-léeg, baat yi amul solo, mais la muy def la ñuy xool. Benn mbooloo ma cay dem, ñenn ñi bu ñu demee, xam nga lu ne wax: damay ñaanlu ji, naan laan sëñ bi ñaan fi leen ko fekk, fi leen koy bàyyi, ak ay dëgg sax. Ñaanlu, damay ñaanlu, loolu lañ la wax, damay ñaanlu, damay ñaanlu ji, dee leen ñaanlu. Ñaan nga gis benn waay bu génn naan ñaan ku dul ñaanlu léegi ñu ñaanal la, ku dul ñaanlu léegi ñu ñaanal la. Xoola baat yooyu, baat yu garaaw yooyu nga xam ne day def lu garaaw ci bopp nit ki, def lu garaaw ci psychologie nit ki. Foofu li ñu fay wax mooy ñaan dafa ànd ak diine. Ñaan dafa am ci diine, ànd ak diine. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne wax ne laa yarudul qada illa du'a. Li Yàlla dogal ne lii mooy am, rasulillahi nee na dara mënu koo soppi lu dul ñaan. Yàlla daa dogaloon ne man mii damay gàtt fan, yonent bi nee na ñaan dong nga mën a soppi sa fa say fan gudd. Mu des nag ñu xam lan mooy ñaan. Muy benn. Ñaareel ba, maa ngi jeexal. Ñaareel ba mooy ñiy dem ci njabarkat, beneen kuréel bi ci Sénégal dañ naan damay muslu ji, ay muslaay laay wuti. Ay muslaay mooy damay def sama yaram, damay defaru, damay def sama yaram. Moo tax damay faral di misaal ne la réew mi da ngay gis koo xam ne day liggéey lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi ak dimanche mu dugg ci àll bi neen day defar yaramam. Loolu piège la bu garaaw boo xam ne yii seytaane moo ko teg di ci nax ay nit. Te muslaay ci diine lu jàppandi la, lu disponible la, jarul taalub oto, jarul voyager, jarul dem dëkk sàngam kër baay diw, jarul dara. Des na nga jàng ko, xam ko rek.
Ñaan lu am kii, ñaan lu ko.
Pas façon bi ñu koy defee. Ma jeexal ci ñetteel point bi. Ñi gën a yées ci ñiy dem ci njabarkat mooy ñi yóbbu tur nit. Souvent nag ñooñu la ñuy ñaawal ci reportage bi. Loolu la ndaw si wax. Ndaw si laal nee na yow dem ci sëriñ ñaanlu, dem ci sëriñ defar sa yaram, muslaay dara nekku ci, waaye daal bul dem di yàq nit. Loolu mooy piège bi nag. Gis nga dem ci njabarkat di ko demander service ci l'islam dafa xaram, ak service bu mënti doon. Moo xam da nga naan damay defar sama yaram, bu ma liggéey jàpp, ku ma liggéey ba mën a jàpp, maanaam demander leen service, islam da koo tere. Ci ay textes yu wér, yonente bi alayhi salaam nee na man ata arrafan aw kaahinan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salaatu 40 yawman. Yonente bi nee ab njabarkat boo ko demandé service képp, demande gi nga ko demandé rek, rasulillahi nee na 40 fan Yàlla du la nangul jaamu Yàlla.
Mais léeg-léeg nga demandé ko, Yàlla nangul ko.
Waa kañ, beneen problème bi moom mooy loolu. Gis nga mystique dafa am, kenn weddiwu ko. Mystique dafa am, njabar dana jàpp nit ba su waxee fu nekkul micro wax ji jàll, bu tiimee micro wax ji dem. Njabar dana def loolu. Njabar dana jàpp nit ba gémmiñ gi di xesaw fu mu ne. Njabar dana jàpp nit fu mu war a gis a gis fa bee. Njabar dana jàpp nit bu toogee ci oto. Man gis naa koo xamante ne nii bu toogee ci oto war a dawal, oto bi du tàkk. Yow boo ñëwee taal oto bi tàkk. Njabar dana jàpp nit mu bañ ki mu gën a bëgg. Njabar dana boole, dana tàqale. Njabar dana jàpp nit tëral ko hôpital du jóg. Mu njabar dana rey.
Lu garaaw a garaaw la, mystique lu garaaw la. Moo tax islam mais criminalisé ko. Lu tax islam ne àtteb njabarkat ci diine mooy rey.
Léegi njabar gi boole ñaar way dencante.
Benn njabar baaxut.
Waaw, moom laay laaj. Njabar gi boole ñaar ñuy way dencante.
Waaw.
Nu ñëw ne la kat ñaan lu ci, nga ñaan lu ci ba sëy ba taxaw. Kon njabar googu.
Njabar mënta am njëriñ.
De
Man mënuñ cee def lu am njëriñ. Xoolal, même bu ñu doon boole ñaari way dencante. Boole leen ba ñu jubóo dooni xarit nangam, dafa xaraam, baaxut.
Baaxul.
Déedéet, baaxut, parce que xamul tax dafa am ay conséquences yeneen yoo xam ne da koy def. Te njabar lépp lu mu boole, balaa ñoo faatu mu tàqale ko.
Jërëjëf.
Léegi su fekkee du njabar ñaar, maanaam nga nekk ca diggante ba ñu fanta siro, nga jóg gàddu saw làmmiñ di ko def, di fen, di wax lu dul dëgg ba nu juboo.
Ci lislaam, fen ci ñaar ñoo xam ne dañoo yàqu ñu defar dafa dagan ci lislaam. Waaw, dafa dagan.
Jërëjëf, jërëjëf. 9h52.
C'est que yu bari yi leerul bu ñu jàngoon. Wala ñu wala alxuraan càmbar gi nga bëgg a def. Alxuraan joojee nga bëgg a càmbar. Dëgg dëgg buñ ko càmbareen, yenn problème yi ñu am, wallahi lazi laa ilaaha, alxuraan bu leeroon suñuy bopp soxlaa luñ njabarkat ci dara. Waaw. Te njabar ñi ciy defaru mooy ñi ci nekk kepp.
Jërëjëf.
Billaahi, ñi ciy defaru mooy ñi ci nekk kepp, surtout jamono ji.
Ba ay kilifa nga koy def.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Ibrahima Gueye, ñu ngi lay jaajëfal ci leeral yu am solo yooyu. Imam de, am nga loo ci sànni wala fa tabarakallahu? 9h52 minutes, ñu ngi lay jaajëfal yow itam Père Mangone Fall. Ñu bàyyi la, lan ngay tëjee ci thème bi laata ñuy dalal sunu gan di maître Babacar Ndiaye. Ñu leen di fàttali ni responsable PASTEF la, nekk directeur de la Société nationale de recouvrement. Ñu bàyyi la nga tëj, Père Mangone.
Waaw, jërëjëf. Li may tëjee, Chérif, moom mooy fa nga jëkkee woon rek, foofu lay rebondir. Mooy ab ànd ak ñan ñooy ànd. Ak nan na ñuy àndee. Diw doonoo taxaw, Sëñ Tuubaa Cheikh Abdoulaye ne ko: "Ndax mën ngaa yorum réew?" Mu ne ko: "Ah, ci laa nekk de, maa njiitu réew de." Mu ne ko: "Noo koy yoree?" Mu ne: "Ah, nekk ci rek di jéem." Mu ne ko: "Ci nan noo koy jéemee?" Mu ne ko: "Xanaa nekk ci rek di jéem pour yor ni." Mu ne ko: "Man de mënumaa yorum réew. Xam naa su ma demoon ba di ko yor, ni may yoree daara laa koy yoree. Daara moom mën naa ko yor." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Noo koy yoree?" Mu ne ko: "Nangoo teel a jóg, nangu koo wuti, nangu koo am, nangu koo yor, nangu koo indi, nangu koo séddale, nangu caa gën a néewle, nangu caa gën a néewle, nangu koo wuti, nangu koo am, nangu koo indi, nangu koo taaj, nangu koo séddale." Ma ngay wax transparence. Nee na nangu caa gën a néewle. Ak a néew fi mu ne transparence. Am na sax ñoo xam ne nee noonu nga séddale ñàkk, nee noonu ak ndof dëgg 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 la. Te dégg nga Sëñ Tuubaa Cheikh Abdoulaye nee na nangu ko wut, nangu koo am, nangu koo indi, nangu koo taaj, nangu koo séddale, nangu caa gën a néewle. Loolu amati na, Sérif. Di nga nangoo séddale ñàkk?
Waaw, bareetul.
Di nga ko nangu nga séddale ñàkk? Ah, buur yi koy def bariwul de.
Bareetul.
Waaw, moo tax man duma ànd ku buur, duma topp buur. Man déedéet. Waaw, doomi soxna yi nag ak sëriñ si ak ni may gindi, di ma teg ci aw yoon. Ñooñu nangu naa leen a topp, mën naa leen a topp, mais ñu dul ñooñu, ñii nga xam ne doonu nekk ci njobaxtanu réew mi, ah, duñu fàtte seen bopp de, duñu fàtte seen bopp de.
Ñu fàtte seen bopp.
Déedéet.
Comme ni làmb ji tamit yu ni mel moom bëri na fa. Actualité làmb, c'est Lac de Guiers di daje Ak Prince.
Prince. Waaw.
Noo rapidement noo jàngatee combat boobu?
Combat bu doy waar boo xam ne Lac de Guiers fii lay jógee tekki ngembam, wala fii lay jógee am combat plus de 100 millions wala 150 millions. Ndax moom du bëre combat royal, mënul bëre combat royal, ndax ki trône bi nekk ci loxoom du bëre moom. Muy saa kees rakkama.
C'est vrai.
Benn ñaareel ba, su daanee Prince tey dina ko yóbbu Franc dong lay am. Te Franc fi mu ne su laajee 150 millions da ko cee am, te Lac de Guiers mën na koo daan. Waaye est-ce que am na fullay daan Prince moom Lac? Est-ce que mën naa daan Prince? Waaw, mën na ko. Am na do, waaw, mën na ko, waaye fulla ja. Serif, léeg-léeg nit am doole te du xam nu mu koy jëfandikoo. Léeg-léeg nit am doole doon afisul xuraan, bari xam-xam lool, lekk-lekk ba regg, reesale ko ci leneen loo xam ne neexul sunu borom.
Waaw, loolu de Yàlla ci Yàlla musal.
Am na.
Mais nañ dellu si làmb ji, Prince.
Ci laa nekk, dama lay won exemple. Mooy Lac de Guiers su xamul nu muy utiliser dooleem, xamul nu muy jàkkaarloo ak xale bi, su dof dof loo mën na koo dóor mu wàcc.
Lan mooy atu xale bi?
Xale bi lii atom mooy taxaw xeex ak moom gite ngaas. Te néewul doole, gite ngaas ak moom. Lac de Guiers lii atom mooy daw jàpp ko.
Daw jàpp ko, imposer ko doole, bëreeg moom, daan ko, ndax daan ko rek moo ko jik. Su ko daanul day tekki ngembam. Su ko daanul day tekki ngembam, te xale bi neexut a daan. Ndax dafa am audace. Kañ la dugg ci làmb? 2024.
Waaw, yàggul.
Yaa 2024 moom la dugg ci làmb. Lac de Guiers, 2006 man maa nekk microcentral am ci Gaston Production ca Kalaaf ba. Ñaata at? 20 at ak lu teg. Moom la ko sutee, jiitoo ko ci làmb. Waaw, kii 2024 la dugg ci làmb. Yàggul, mais bari mbooloo ak am fit ak tamit ñeme li muy def moo ko indi fii.
Dëgg la.
Mu daan Mor Kankang. Daal di ëlbatiku, daal daan Modou Anta bu Thiès. Léegi taxaw na.
Te Modou Anta mbër la ah.
Mbër la dëgg, te tey fi mu ne su daanee tey, su daanee fa mu jëm xam nga ko, ndax combat royal lay bëre ji.
Après kon dafay dem ci Sa Thiès bu fekkee
Ah, su ko neexee mu taxaw laaj ko, kenn dootu mën a dox digganteem ak moom.
Jërëjëf, jërëjëf Père Mangone. 9h57 minutes, ñu ngi leen di jaajëfal. Yéen a ngi ci la matinale sur Evenprod Média, l'essentiel de l'info pour vous faire votre propre opinion ci Evenprod Média. Ñu ngi leen di gërëm. Imam, kontaan nañ ci dalal bi, mu nekk sa première fois fii ci matinale. Ñuy am mbégte nag di la recevoir, ndax xëy na gis nañ ni prestation yi dina am solo. Ñu ngi lay jaajëfal ci ñëw bi nga ñëw.
Jërëjëf Serif, di sant di gërëm téléspectateurs yi. Moo xam ñi nekk ci diaspora bi la wala ñu nekk biir Sénégal. Di ñaan Yàlla kër gi, yàlla na Yàlla saxal fi jàmm. Lépp lu ñu fi wax loo xamante ni luy jariñ Sénégal la ak luy jariñ askan wi la, yal nañu ko Yàlla boole. Suñu fi waxee safaan tamit, ñu xam ni alkamalu lillah, Yàlla doo nga mat, nul n'est parfait. Gannaaw Yàlla doo nga mat, ñun ay doomu aadama nañu ñoo xamante ni dañuy juum. Di dénku nag sénégalais yépp ñu bàyyi xel réew mi, ndax mën nañ séddoo lu nekk ba mu des réew mi. Ñu bàyyi xel réew mi rek, danañ mën a dund dund bu équilibré wu. Ba ñuy wuyu ji suñu borom, yàlla na yéex. Nañu bàyyi xel réew mi daal. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Père Ngone, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Di la bégee. Sama gisee ak yow ci aj Màkka, su ma juumul yee weesu la woon.
Dëgg la, dëgg la.
Mu nekk koo xamante ni ku Yàlla baaxal la. Ku ubbiku la ci lépp. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Ma laajte ba léegi.
Moo ngi noonu, waaw, mu ngi noonu. Yal na Yàlla mottali yëpp. Serif, jërëjëf. Cheikh.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci encore.
Jërëjëf.
Yow xanaa bëgg rek toog ak yow.
Wallaay, wallaay, fii la ëppee.
Te ni ko Chérif waxee.
Fii la ëppee, fii la ëppee.
Yow moom foog nga bokk ci débat yi, parce que li nga ciy éclairé dafa am solo.
Dëgg la.
Waaw, ci plateau yi.
Effectivement.
Oustaz, jërëjëf, ñu jox la rendez-vous kon àjjuma Incha Allah.
Waaw, incha Allah. Di leen jaajëfal, di jaajëfal ñëpp, di ñaan Yàlla wuute yi ñu wuute ci réew mi ci wàllum gis-gis, Yàlla yem ci gis-gis. Yàlla bu mu egg ci suñuy xol. Yàlla xol yëpp nekk benn. Di nuyu père bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak tawféex, di kontaan ci dalal gi Pape Sylla ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ci plateau bi, di ñaan Yàlla mu def fi jàmm.
Tey fan ngay jiite ji wala tey?
Non, tey Malika.
Tey Malika, incha Allah. Jërëjëf. 9h59 minutes, ñu marqué une petite pause. Tout de suite ñu dalal sunu gan maître Babacar Ndiaye, ñu ànd ci waxtaan wi ak Lalla Rassoul Wele. Ñu ngi ñëwaat léegi léegi.